Yóbbu. Mbokk yi, fan yii am na benn rappeur bu ñuy tudde Akon, jóge Amérique ñëw ne dafa bëgg a liggéey ab musée fii ci Touba, ba jox nañ ko suuf, muy béréb boo xam ne dañ fay denc jeexiti Cheikhul Khadim ak jeexitu yoonu murit.
Liggéey bi Sénégal yëpp la war, du ñun rek. Dëgg la, tey lañ jox Alioune ni ko diriger li nga xam, waaye li mu xam rek dama diriger nag. Ñun tam ku ci da nga am koo xam, koo xam it na nga def mu def, keneen def, Yàlla def liggéey bi taxaw ci àdduna bépp. Ku képp bépp doomu aadama war na def ci loo xam ci liggéey bi.
Jëmm joo xam ne ba nga juddoo ba fi nga toll, dajale aw góor ak jigéen ñuy fecc, jël aw jigéen rafleel leen, def leen ay yarami neen, ne ci seen biir jaxasoog ñoom ba agsi fii nga agsi tey, yori milliard, ñëw ci biir yoon wi ne da ngaa bëgg ñu jox la fi benn projet boo xam ne yaa koy taxawalal sa bopp. Ana lan moo nekk ci ginnaaw projet ba? Mbokk yi, am na fii benn musicien boo xam ne ku siiw ci réew mi la, ñëpp xam nañ ko, ñi fiy wayee ka tëgg ñëpp moo leen jiite. Bi mu ñëwee fii ci jumaay Tuubaa ji ne dafay bëgg a def ay sonorisation ci alali boppam, dañ ko gàntal, ndax dañ ne ginnaaw moom tëgg ak waye ak fecc ak dajale aw jigéen ak góor mooy liggéeyam, du ñu jël alalam di ko jugal dugal ci jumaay Cheikhul Khadim ji muy tiim Sëriñ Tuubaa. Muy lay wu am solo di bind boo xam ne it murit yi dañ ciy dal di jànge ne képp koo xam ne caaxaan ak fo ak tëgg ak way ak fecc mooy sa métier, sa alal Sëriñ Tuubaa daf ko war a seexlu. Muy bind bu am solo. Bi ko ñaareel mooy am na fi njiitu réew moo xam ne bi mu toogee ci réew mi, bokkoon na ci procès mi njëkk, dañu ne woon dane woon dafa bëgg liggéey ab aéroport fii ci Touba, ba tàmbali di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo war a financer aéroport bi. Ñu tàmbali di def seeni plan. Ay kilifa ci dëkk bi ñoo fexe ba gàntal loola. Lu tax ñu gàntal ko? Dañu ne buñ ko bàyyee mu liggéey fi ab aéroport, avion yi di jóge ci àdduna fépp di fi dajee si, du ñàkk ñu liggéey fi ay hôtel yoo xam ne gan ñiy wàcc ci dëkk bi fa la ñuy dali. Te bu boobaa hôtel yooyee ñu def ko ci biir dëkk bi, ay gan di jóge feneen di ay yéefar yu weddi Yàlla nekk ci biir hôtel yooyu di fa mooy Yàlla, loola dëppoowut ak ormay Tuuba. Ñu fexe ba gàntal projet booba, muy lu am solo. Mbokk yi, loolu dafa waroon a wéy. Cheikhul Khadim, képp koo xam ne dafa caaxaan ba am alal, waruñu koo bàyyi muy ñëw di dugg ci dëkk bi naan lii maa ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu kenn waru koo seetaan. Te ana kan moo nekk ci ginnaawam? Ana kan moo ko jox alal ju bari joojee mu ñëw bëgg koo def fii ci dëkk bi? Waaw, est-ce que amul ñu ne ci ginnaawam ñoo xam ne buñ ko financé, bu ëllëgee ñoom seen loxo dana nekk ci biir dëkk bi? Est-ce que projet boobee bu ñu demee ba war koo liggéey, du ay franc-maçon koy liggéey yoo xam ne bu ñu noppee danañ bàyyi seeni signe ca biir te kenn dootu ko mën a saafara? Mbokk yi, Cheikhul Khadim, képp ku dëppoowut ak ndigalal Yàlla, da nga war a sori mbiram. Benn bis ommat nañ mbërum làmb ba indi ko ci moom, ne ko kii de ab champion la, ndax tund wi wépp mbër yi fi nekkoon daan na leen. Dañoo bëggoon nag nga ñaanalal ñu ko Yàlla yokk ay ndamam ak ay garaatam. Loola joo ko aw tàngoor, mu ne bërit jóg, bokk téere bi mu yoroon, ànd ak ñoom ba ci buntu kër gi ci Njaareem, mu taxaw janloog armeeri Njaareem yi, dara doxu digganteem ak moom, ndax boobu miiruñ ko, sengewuñ ko. Mu joxañ leen ne leen: sama mbër mi nga xam ne moo tëral ñee fee ñu tëdd fa te bàyyeegul, ak ana naka la def ak seen mbër mi? Mbooloo ma taxaw di capp-cappali bant. Mu ne leen: jaamu ji leen Yàlla te ba fo, jaamu ji leen Yàlla te ba fo, jaamu ji leen Yàlla te ba fo. Asamaan sii ak suuf sii bi ko saa borom di bind foo taxul woon, dañu wëriñ woon leen ginnaaw. Mbokk yi, Cheikhul Khadim foofu la nekkoon. Kon buñ bëggee waggar ci yoonam wi, bañ képp koo xam ne waroo ci amu yoon nga am ci yoon, nañu segg alal yi nga xam ne mooy dugg ci yoon wi. Ab musée buñ ko waree liggéey fii ngir denc ci jeexitu Cheikhul Khadim, ni ñu liggéey jumaay Touba, di ko liggéey université boo xam ne ña ngi ca def 37 milliards, liggéeyal ko jumaa ca Ndakaaru joo xam ne def nañ ci 20 milliards, noonu lañ mën a liggéey musée. Nañ ko bàyyi ak yoonu murit ñu def ko, bu ci benn fa ko dugg. Mbokk yi, fo waree su koo favoriser, waree su ko favoriser ab fokat. Tey jii jamono ji yàgg na foo xam ne Kilifa dana tëju lu mu jafe-jafe-jafe, bu ab footballeur accès ñu ubbi ko mu dugg ci biir. Lu kilifa jafe-jafe bu musicien accès ñu ubbil ko mu dugg ci biir. Lu kilifa jafe-jafe-jafe bu mbërum làmb accès ñu ubbil ko mu dugg ci biir. Te fekk ne jamono bi ñu koy ubbil ay taalibe ma nga ca ëtt ba di taxawaalu bëgg a gis sëñ bi mu tële dicc. Dañuy wan gone yi ne leen fo mooy maye daraja ci àdduna, mooy maye alal, mooy tax ba buntu ba fëgg mu ubbi ko. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñaareelu tomb bi mooy lii mbokk yi di wax ne
Sëriñ Tuubaa nee na seen teraanga ajuma ko ci seenub coona, seen aljana ajuma ko ci seenu jàmm Yàlla. Seen teraanga ajuma ko ci seenub coona, seen aljana ajuma ko ci seenu jàmm Yàlla.
Loolu Cheikhul Khadim waxu ko. Cheikhul Khadim nee na rajaau jannatin bila taati bi sunnatal maahi xururun yati. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne yaakaar nga aljanna joo xam ne àndut ak jaamu Yàlla, nee na yow dangaa nekk ci ay woru jaamu Yàlla sax, waaye nag ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa daf daa wax ne teraanga ju àndut ak liggéey nangoo sonn, aljana ju àndut ak jaamu Yàlla, ku xam fu mu am nga dem wuti ko, waaye fii fi Ahmadu ay amu fi. Loolu mooy waxi Sëriñ Tuubaa. Waaye seenu dugg aljana ajuma ko ci seenu jaamu Yàlla. Loolu murid yee ko sos, ñenn ci nit ñee ko sos. Te waxtaankat yi koy wax yépp bëgg ñu bëgg lu neex ñi ñuy wax la tax. Waaye loolu Seexul Xadiim waxu ko. Li mu wax mooy képp koo xam ne yaakaar nga aljanna te nanguwuloo jaamu Yàlla ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yow ci ay war nga nekk. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na teraanga ju àndut ak liggéey ak aljana ju àndut ak jaamu Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na fii fi Ahmadu amu fi. Keneen ko xam faneen fu mu am na nga dem wuti ko. Baatu fekkuma fi lu baax, fekkuma fi ku baax, fekkuma fi kuy def lu baax, loola Cheikhul Khadim waxu ko.
Mooy mën nañoo ñëw ci Serigne Touba mi nga xam ne tey ñun mooy suñu Yàlla, mooy suñu yonent, mooy suñu lépp. Serigne Touba bi mu dikkee ci laa ilaha illallah daf ci bind teg, te dafa am lu mu njëkkee woon foofu. Faaw ma leeral ci tuuti li tax laa ilaha illallah toog. Mooy dafa ñëw ne fekkuma fi lu baax, fekkuma fi ku baax, fekkuma fi ku de def lu baax.
Loolu Serigne Touba waxu ko. Cheikhul Khadim bu fekkee ne fekku fi ku baax, wayu juróom yi mu fi fekkoon ñu nekk ci alxuraan ak sunna di ay boromi xam-xam, ci luñ nekkoon ñooñu luñ doon kon nijaayam yeeg baayam yeeg maamam yi mu fi fekkoon, bu fekkee ne Cheikhul Khadim fekkul ci kaw suuf ku baax, ñooñu luñ doonoon? Ah, te ñoom ca loola ca la gane jamono, ñu yar ko ca ba mu doon lim doon, ñu ne Cheikhul Khadim nee na fekku fi ku baax. Bu fekkee ne Cheikhul Khadim fekkul ci kaw suuf lu baax, xam-xam ba mbaayam yi amoon ak maamam ya ak nijaayam ya nekkoon ca doon ko jàngale, moom ba mu jàngee ba noppi nekk ci biir kër woyu juróom di jàngale na baayam doon def, aw baayam ca daara ji, kon la baayam nekkoon lu mu doon? Ndax bu dootoon lu baax Cheikhul Khadim dana ñëw di ko ca aw. Fekkuma fi kuy def lu baax, kon la woy juróom yi doon def lu mu doon. Serigne Touba bi mu jógee fii ci Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal, def fi ab diir, Mbàkke yëngu lool. Maam Mor Jaara mii magam ak Serigne Bousso bi mii nijaayam, nga xam ne moo soxna Jaara ñoo bokk ñaari waajur, dañoo ànd bis ñëw ci moom ne ko Ahmadu, mu ne leen naam, ñu ne ko yow de dañoo bëggoon a waxtaan ak yow tey, ndax ñun de dañoo gis yoon wii nga ubbi di yoon wi bees ci ñun, ñun xamuñ ko woon. Dañu laa bëggoon a laaj nag ndax yow li ñu fekkoon daru diine, ak yow ndax li nga nekk mooy diine. Bu fekkee ne li ñu nekkoon daru diine, dañoo bëgg yow nga wax ñu lan mooy diine. Sëriñ bi ne leen bu subaa ci ginnaaw takkusaan nañu dajee barab sàngam. Garab gi mu leen joxoon ab daje mi ngi woon ci diggante Mbàkke gi ak Touba. Garab gu mag la woon goo xam ne kilifay Mbàkke yi lépp luñ daa nasa ko nocc fa lañ ko daa defe, luñ daa àtte fa lañ ko daa defe. Fa la leen Sëriñ Touba jox ab dël, ñu dajee fa ak moom ginnaaw takkusaan. Ba ñuy ñëw fa lañ ko fekk. Ba ñu ñëwee daf ne leen baamu leen laaj ba ñu laajaat ko lañ ko laajoon. Ba ñu noppee mu ne leen lii ngeen nekk mooy diine, mooy diine ji wér sax. Waaye nag yéen waa Mbàkke ak yéen waa Mbusoobe da ngeen a yàgg jaamu Yàlla, yàgg ci lu baax, yàgg ñaan Yàlla. Man Ahmadu mii nag seenug ñaan ko nangu laa, moo tax sama borom daf ma fay yebal jox ma liggéey boo xam ne bu ma ko liggéeyee ba noppi àdduna sépp danañ ci teg bët. Daan na leen lii rekk la.
Waaye du la. Waaw, Serigne Touba mi nga xam ne moo ne leen yéen waa Mbàkke, yéen waa Mbusoobe, da ngeen a yàgg ci lu baax, yàgg jaamu Yàlla, yàgg ñaan Yàlla, man mii nag seenu ñaan gu nangu laa. Tey jii ay nit taxaw ne Serigne Touba nee na fekkuma fi woon ku baax, fekkuma fi lu baax, fekkuma fi woon koy def lu baax. Mbokk yi, damay faral di wax ne yoon wi ana lu tax ñu seetaan ko ba lu neex waay wax, lu neex waay def, te lépp ñu teg ko ci kaw loosu sëriñ bi. Bi ko ñeenteel mooy li ñuy wax ne Serigne Touba nee na képp ku dem bàmmeel te di ab murit, du ñu la laaj kan mooy sa borom, du ñu la laaj kan mooy sa yonent, du ñu la laaj bañ téere nga téere woon, du ñu la laaj ca ni jën diine nga nekkoon. Dañu lay laaj ne la kan mooy, ndax xamoon xamante woon nga ak Ahmadou, boo nee waaw ñu bàyyi la nga dem.
Fii mu ne bi fi sëñ bi ñëwee ñu gis ko ci zaahir, bañ ko noppee gis ba àddina di tukki, loolu mu wax ci bàmmeel, kenn dootul laaj koy sa borom, dañ lay laaj rek ndax xam nga Ahmadou ak noo demee ak moom. Loolu rek la ñu laaj. Na waaw, bu ko fa dugg boo ko xamul am loo naqari. Waaw, bu ko fa dugg duñ la laaj ay na ma rabbuka, ay na ma nangam anta na yooyu Ahmadou noo demee ak moom rek.
Loolu Sëriñ Tuubaa wax ko. Mbokk yi, Cheikhul Khadim ci njaareem, waxtu yi juróom kenn du ko ko jiital ci jàkkaam, moo koy jiital boppam. Mag ñi dañuy nekk ci biir jàkka ji di ko xaar. Li lay xamal ne mi ngi ñëw, xetuk laj ko lañ gi muy xeeñ dana la sori ay meetar nga yëg ne mi ngi ñëw, ndax xetuk laj ko lañ gi nga xam ne moom lay sotti ko. Cheikhul Khadim mbubb mi muy julee suba du ko julee tusbaar, la muy julee tusbaar du ko julee takkusaan, li muy julee takkusaan du ko julee timis, li muy julee timis du ko julee gee. Boo ko déggee ca yoonu jàkk ji mu ñëw, da ngay dégg dënn bay riir ndax tiitaange jag ragal Yàlla nga. Bu agsee ba taxaw ca mihraabam ba buy tari alxuraan, da ngay dégg dënn bi mel ni kaw dir guy wañax ci furno. Cheikh Mouhamadoul Basir nettali na ko ci Minanul Baaxil Xadim. Foofa la nekkoon. Sëriñ Tuubaa bu mosaa julli ba sëlmal ne wëlbët jàkkaarloog nit ñi, sànni leen ay kàddu, wan leen ginnaaw. Bu dee bëccëg ga dañuy jéggi seeni añ, duñ tala añ ndax tiitaange. Bu dee ngoone bu jullee timis ba noppi mbaa mu julli gee, bu waaraatee nit ñëpp dañuy jéggi seeni reer. Cheikhul Xadim sukk jël ay loxoom teg ko ci boppam ne cey bàmmeel mii, cey bàmmeel mii, cey bàmmeel mii, te booba mbooloo ngi toog. Mu ne leen bàmmeel day ku ko xamul rekk a koy yeb. Béréb a ngoog boo xam ne bu nit xamoon lam fay fekk, lu mu fa def dana ko xeeb. Béréb a ngi nii boo xam ne day bu nit xamoon lam fay fekk, lu mu def dana ko xeeb. Béréb a ngi nii boo xam ne bu nit xamoon lam fay fekk, lu mu def dana ko xeeb. Béréb la boo xam ne day bu ko nit xamoon lu mu fa jiital dana ko xeeb, ndax foofee day dara du fa doy, te ku fa dem danga fay sax. Lii mooy waxi Cheikhul Khadim. Waaye ku dem ci bàmmeel Sëriñ Tuubaa lañ lay laaj, loola Cheikhul Khadim waxu ko. Te mbooloo yi ñiy toog di ko wax ci biir mbooloo, ñuy daanuy jël di mbëkk di génn seeni alal di joxe, loola lañ ca namoon, moo tax ñuy sosal Cheikhul Khadim. Waaye loolu Sëriñ Tuubaa waxu ko. Mbokk yi, nañuy diglante lu baax tey terenteb safaan te di ko def te Yàlla tax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la ta'muranna bil ma'rufi wala tanhawna anil munkar. Dee leen diglante lu baax tey tere lu bon. Bu ngeen ko deful day la yusallitanna allahu alaykum sultaanan zaliman, Yàlla dana leen wutal ay buuri adduna yu dëng, buuri adduna yoo xam ne laa yejjillu kabirakum wala yarhamu saxirakum, duñ wormaal mag, duñ yërëm gone. Te nee na bu ngeen demee ba yegg ca jamono joojee, da ngeen jaaxle ci seen buuri àdduna lool, ngeen dem ci seeni kilifa, seeni nit Yàlla, tàllal leen seeni loxo ne leen ñaan leen Yàlla ndax sonn nañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa tad'u xiyaarukum fala yustajabu lahum, seen kilifa yooyu bu ñaanee Yàlla, Yàlla du nangu, ndax liñ war a digle ak liñ war a tere moom lañ terewul. Bu ñu sàkkoo xetal ci Yàlla, Yàlla du leen xetal, bu ñu sàkkoo ak njëggal ci Yàlla, Yàlla du leen njëggal. Mbokk yi, dañoo toll ci jamono joo xam ne nit ñi gindi leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqima dafa jot, ndax xuraafaat yi bari na ci yoon wi lool, te ñu koy wax lépp bakkan rek tax ñu di ko wax. Waaye Sëriñ Tuubaa moom la mu nekkoon dafa leer. Li ma doon wax rek waxtu wu nekk ne lépp loo xam ne dëppoowut ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoowut ak alquranul karim, képp ko ko wax lu ñu sosal Seexul Xadim la, waaye Seexul Xadim ci alquran ak sunna rek la nekkoon. Kon Yàlla Yàlla defal ñu ak dégg ak topp.
Yàlla Yàlla saxal ñu ci siraatal mustaqim. Yàlla na Yàlla wan ñu aw yoon, muy yoon wi nga xam ne mooy yoon wi gën a jub. Yaxfirullahu li wa lakum wa li jamil muslimina, amin.
Salaamualeykum askan wi. Mbokk mi, yow mi bëgg a abonné ci suñu page YouTube Askan Wi TV, da ngay dugg ci sa menu, nga bës YouTube, nga patienté wu. Bu la ko indilee, nga bës fii ma bës sama baaraam recherche, moo indil la ko, nga bind Askan Wi TV, ASKAN. Bu la neexee nga def espace, bu la neexee nga continuer, nga def WI, mu des TV, nga def TV, muy Askan Wi TV, nga bës recherche, nga patienté wu, mu indil la Askan Wi TV. Pour nga abonné, lu xonq lii ngay gis moom ngay teg sa baaraam. Gis nga, bës naa ci sama baaraam, abonné naa. Waaye su ma bëggee lépp lu Askan Wi TV dugal ma gis ko ci daar daar bi, damay ñëw ba ci cloche bi fii ma teg sama baaraam, bës naa ko, mu indil la ñetti mbind. Nga jël bii ci kaw, mooy waral lépp loo xamante ni si Askan Wi TV dugal na ko, nga mën koo jot ci daar daar bi.
Askan Wi TV, c'est la chaîne la plus proche de vous.